Voilà, comme niñ leen ko waxee woon rek, ginnaaw bi nga xamante ni tàqale ko nañu ak soxna soosu la doon wax ak situation bi nga xamante ni ay waajuram ñu ngi koy dund foofu ci fu ñu soriwu dara, lu yées 30 si mètre rek la dëkkee si sunu ginnaaw. Moom moomu lee tey jilee déménagé wu na dèjà dem di uti fu muy fanaan ci kër yi nga xamante ni foofu lay liggéeyee, ndax loolu solution la. Ginnaaw moom keneen ak ñeneen ñoo xamante ni taxaw nañoo ak ñoom, ñu war a wax naka la ñuy dundee situation ndox mi fii ci quartier Léona. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Tur bi naka la?
Muntaxa la.
Donc tey situation mbas mi si comment si ki inondation bi ci taw bi nga xamante ni moom mooy taw bi njëkk, tey ji ñu gis fi lu nu mel nii, lan ngeen koy dundee ak lan ngeen di wax waa dëkk bi?
Waaw, situation bi métti na trop. Waaw, bii daal mooy comme ça 5 ans ngi nii ñu ngi nii si ndox mi, xam nga mu métti trop. Waaw, gisoo instant bi ci gàll bee lañ njëkkoon a nekk sax, ndox mi moo ñu fa génnee, ñu mujj obligé ñëwaat fii nii, mooy loolu. Ba tey tamit ndox mi mu ngi fi. Ku ñu jàppale daal moom bëgg nañ ko trop. Waaw.
Jàppale bi si kan ngeen si xaar ak naka ngeen koy xaaree?
Ah, instant bi mënuñu wax kenn ku dul maire bi. Maire bi la ñu am droit waxal si jàppale daal, moom moo ñu mën a jàppale. Waaw.
Léegi ban système nga yaakaar ne moom la maire bi war a def pour ngeen mën a tàqali ko ndox mi nii?
Instant bi daal moom xam naa ne canal moom moo fi gën a baax, mais machines yi chaque année ñoom ñoo fiy nekk, mais bu taw bi enchaîné ni kon mooy loolu, machine yi mënuñ ci dara. Waaw, machine yi
En ce moment nii ndax am na kër yoo xamante ni jot nañoo inondé ba nit ñi am problème wala?
Bien sûr, bëri na fi trop. Kër yi nii yëpp mooy loolu. Instant bi boo demee ndox mi fekk leen ci biir. Waaw, kër gii nii booy dugg nii da nga fekk ni ndox bi nekk ci biir néegi. Chaque année noonu lay mel.
Jaajëf. Voilà, kon sama cameraman, suñ mënee doxantu tamit ba jege yenn kër yi tamit dina ci am solo trop, ndaxte voilà ñu doxantu nànk-nànk rek. Voilà. Maa ngi fa wane, maa ngi fa ma newoon ba léegi. Voilà, ginnaaw mbedd mi, kër yi lépp confirmation lay doon ci biir Passy TV. Benn ci kër yaa ngi nii goo xamante ni li ñuy dund wala li muy dund boo ko da ngeen ko gisandoor. Ñu doxantu dugg lépp, ñu ngi ci biir quartier Léona ba léegi nii ci ville bu Passy. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Ah, yow dafa mel ni inondation yi commencé na de. Ah, léegi yow ni nga koy dundee, ana ñi nga bokkal kër gi? Fuñ jëm?
Ah, ñu ngi dem seen kër yaay kana.
Kañ lañ génn?
Ci ngoon maa bi la ñu génn rek.
Ah, léegi kër gi nuñ koy def?
Ah, kër bi kay loolu moo ma jaaxal man instant.
Léegi yow nooy dundee ndox mi?
Ah, xanaa nekk ni rek ba mu jeex di xuus jàll rek. Ah, xanaa ba mu jeex rek.
Loo jàpp ne mooy solution bi?
Ah, xanaa ñu ut ndimbal rek lu mun a yóbbu ndox mi. Ah, ci waa mairie bi kana.
Ñoo ko déggandoor, nee na ñim nekkaloon ci kër gi daw nañ. Bool yaa ngi nii, kon day wane ne tàkkusaanu tey gi lañ fi quitté. Kaane gaa ngi nii la nga xamante ni ab ndugg mu tooy la mu ñu war a jëfandikoo. Dèjà lépp mu ngi tëmbu tey ji ci biir ndox mi. Mu nekk loo xamante ni njàqare la bu waa Léona di dund saa su nekk. Fii nag mooy fi nga xamante ni moom mooy partie bi gën a mën a inondé ci zone Léona bi. Xam naa du ñàkk beneen yoon ñu dem fi nga xamante ni moom moo di côté Lawbe ge, ndax Passy TV nekk fi dëkk bi yëpp, fépp fu population bi nekk rek, incha allah lépp lu ñuy dund si jafe-jafe si moment wu nawet bi yëpp dinañ ko topp indil leen ko ba mu leer si seeni gët. Père.
Mais fii taay fii jar naa xool.
Mën ngaa yegg ci biir.
Jaa ngeen jëf. Fi ma nekk nii nag du géej mais kër la. Kër gi ma ñëw nag gis ngeen ko. Yaakaar naa ne kii bu fekkee ne am na kenn koo xamante ni aju na dimbal ak njàppandal ci lu génnee ndox mi fii, kenn gënu ko ko yeeyoo. Moo tax nag rédaction bu Passy TV bi déplacé wu ñëw, ndax télé boo xoolee autour ndox mi ëpp na 1 mètre. Loolu nag njaxare la, tiitaange la, te ay jigéen ñoom ñoo fi dëkk. Dañuy ànd sama caméraman ñu topp leen ñu xool ñoom situation ndox mi naka lañ koy dundee fii ci quartier Léona ci Passy. Salaamaaleykum soxna yi, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Donc inondation bi na naka ngeen koy?
Waaw, sonn rek ak jaaxle, parce que lii moom dafa metti. Chaque année nii rek, lii rek la ñuy dund chaque année. Day fees ba day dugg ci néeg yi laa la wax nii, dugg ci biir perron bi, dañuy sonn. Fi ñu toog togg sax duñ ko am. Gisoo fu ma tegoon ne doon fa togg, fee laa teg ne dafa togg laa la wax nii.
Ci kaw pied.
Waaw, si ko benn frigo laa teg ne teg fa ak buntu yi ma teg fee ne di fa togg. Amul nu ñu def, xamul nu ñuy def, jaaxle rek.
Léegi lu ngeen jàpp ne mooy solution bi ak pexe yi lan la?
Xanaa bu ñu mënoon a dimbali ci canal wala leneen solution rek, ñu ut solution boo xam ne rek lii moom dafa métti. Chaque année nii rek, chaque année nii rek, daa métti.
Moto pompe yi ndax jotu leen xalaat ne war na mën a démarrer lii bis ni ki tey tey?
Waaw, moto pompe yi baax na aussi, waaye nag tey bu fekkee dañuy def moto pompe tey, lii balaa moto pompe ñëw ba lii di fi jóg day metti, day metti trop. Moto pompe baax na, kenn newul na baaxul, baax na, mais balaa moto pompe ñëw ba lii di fi jóg day metti trop. Ñii dañoo dem sama kër maam, xale yi dem nañ sama kër maam parce que mënu ma leen yor fii si ndox mi aussi, day metti. Man dong maa fi nekk ak sama rakk bu jigéen kese, ñun ñaar kese ak kii laa fi nekkal.
Doy na waar. Yéen autorités yi nga xamante ni yéen a dëkkee ci dëkk bi, délégué de quartier yi ak maire bi, ngeen gis ne lii seeni population ñoom ñoo koy dund. Mu nekk loo xamante ni nag lu ñuy wax ngeen di dégg la, waaye lu ñuy wane ngeen di gis la, lépp ci Passy TV. Te it population bu Passy ñoom ñoo koy dund. Kon yaakaar naa ne dimanche yemba benn fan si weeru août, 9 heures si suba rek war na fekk moto pompe yi tàkk. Ci noonu rek catastrophe dina am fi nga xamante ni moom moo di quartier Léona. Yaay booy, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Ñu fekk la tey ci quartier Léona, ngeen di dund inondation bi depuis ñaata at ngeen ko commencé?
Mënuñ lay wax ñaata at lañ ko commencé dund, parce que foog naa 2012 ba léegi ñu ngi si métti métti bi, at mu jot lii la.
Lan mooy seen pexe ak lan mooy seen joytu?
Lii ñun amuñ si pexe bu dul bàyyee suñ loxo Yàlla rek ak yonent ba. Yàlla heure bu ko Yàlla dindee rek ñu xam ne noonu la.
Mais ndox mi da ngeen fas yéene di dëkk ak moom nii ba Yàlla ji di bàyyi taw?
Ah, munuñ si pexe di te amuñ dooleem, kon dañuy dékk Yàlla loxo rek, heure bu ko Yàlla dindee rek ñu xam ne noonu la. Parce que
Lu ngeen jàpp ne moo leen mën a tàqaleeg ndox mi fii?
ah, xanaa bu ñu Yàlla dimbale woon ku ñu dimbale si canal, loolu rek moo mun a am, waaye bu dul loolu leneen amu si.
Kon mbiru moto pompe yi nga xamante ni daan ngeen ko gis wala ñu koy wax ngeen di ko dégg, doyut leen wala?
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, bu nekk Yàlla rek la ñuy waxal, moto pompe moo moto pompe yi daf ñuy dimbale, ndax buñ xasee ba branché benn ndox dootu fi taxaw. Xanaa ñun ñi nga xam ne suñ biir kër yi day fees dell, pour ndox mi génn problème la.
Mu maanaam man suma kër, kër Ndey Penda, kër yaa Ayda, kër yaa Bente, ñooñu de bu ndox ma xasee dugg pour génn ak kër Fëdi Buso, yumpaañ Fëdi, bu fa ndox ma xasee dugg xam nga du am lu ko génnee, problème la. Waaye wax dëgg Yàlla moto pompe yi moom baax nañ, ndax tey jii buñ ñëwoon ci guddi gi sax ñu jël.
Voilà, kon mu ngi noonu le, mu nekk njàmbat loo xamante ni mag ñi ñu ngi koy dund, mu nekk njàqare goo xamante ni tamit mënuñoo xam wala ñu mën a wax loo xamante ni mooy solution bi, lu dut moto pompe yi fi jot a am akas néew, donte du meilleure solution bi, mais solution la pour wàññi leen ndox mi. Mais li leen mën a tàqale ndox mi, comme ni ko suñu yaay jooju waxee, mooy ñu defalal leen ay canalisation fii nga xamante ni diggante moom ak tali bi lu yées 60 mètre rek nga yegg ci canal central bi. Kon mu nekk loo xamante ni kër par kër bu ñu fa naroon a dugg yëpp mënuñoo dajal lépp, ndax ñi fi inondé, ñi nga xamante ni tey ñu ngi dund ak ndox mi dafa bëri tellement que mu nekk message boo xamante ni nag ñu ngi koy jottaliwaat ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite dëkk bi. Bi rek ba léegi rek ci même quartier, voilà, kër par kër lu mat 6 jàpp 7 kër yoo xamante ni suñ fa duggee rek même caractère bi, même image bi, même situation bi lañ fay gis, moom même message bi moom lañ fay dégg. Message bi mooy lan? Nañ leen dimbale ci canalisation wa ila li nga xamante ni moom moo di moto pompe yi nga xamante ni jot nañ ko am, nañ ko génnee ñu taal ko, li ko tax a jóg di pomper ndox mi ñu def ko ñu mën a am seen jàmm. Donc kon dafa mel ni rek message bi ñëpp ko bokkandoor si niñ koy waxee, image bi tamit ñëpp koy dundandoor, ndax même situation la. Loolu nag yaakaar naa ne monsieur le maire de la commune de Passy, ñi képp kuñ mën soo mosoo interpellé rek moom lañ si jiital. Kon monsieur le maire, yow ak sapeur pompier bi ak yenn délégué de quartier yi ngeen jéem a defaat seen organisation ngir installé waat li nga xamante ni moo di moto de pompe yi pour ñu mën a trouver solution lu mu néew néew, ndax askan bi nekk ci Léona nga xamante ni tey fi la Passy TV déplacé wu ñëw seet si leen, ñu mën a nekkaale si jàmm. Léegi nii kon ñu ngi ak keneen citoyen la ci koñ bi, ci quartier bi di Léona ba léegi, ci moment inondation bi, naka nga koy dundee?
Ah, inondation bi de ni ñu koy dundee Passy yëpp xam nañ ko, daanaka Sénégal yëpp xam nañ ko. Année bu jot daal métit bi la ñuy dund, su xasee taw dootuñ am jàmm. Lu ko waral mooy ndox mi jógee sanc bi fii dafa def pant, te ndox mi tali biñ defaraal lépp ndox mi da doon tasaaroo di dem fet. Léegi yëpp ndox mi après sanc ba yëpp fii lay wàcc si. Année bu jot, année bu jot lii la ñuy dund. Suñ doom yi dootuñ mën a génn, duñ mën a te togg, suñ jigéen ñi wéradu yi dootuñ mën a te dem marché, suñuy lekk si biir ndox mi la ñuy lekk, suñuy dox si biir ndox mi la ñuy dox. Te instant bi ndox mi yaa ko disal sa bopp, foosseeg lépp a ngi si jaxasoo. At mu jot ñu koy dund, di koy dund nag, dund ku ne ministre bu nekk ñëw na fi, ku nekk wax na ko. Ñu am benn loo xam ne nii daf ñu métti si Passy, mooy suñu maire bi mosu see def dara lu dul lenn la ci mën, mooy indil ñu ay moto pompe. Lan mooy moto pompe? Année bu jot mu koy pompe te du ndox mi du dëñ, duñ ndox mi te lu ko luñ ko mën a defaree yomb na, nañ ut caniveau fu ndox mi jaar mu dem. Te lenn tamit am na si Passy, fu Sénégal ba mu daj, fu Eiffage jaar fu nekk def fa ville moderne, mu jaay Passy. Passy nekk ville boo xam ne ni kenn xamul qu'est-ce qu'il y a. Passy moo gën a salte si département Foundiougne, Passy moo gën a désordre, te Passy benn kenn ëpp ko ressource. Ressource bi nag fu mu nekk ak luñ koy jëriñee ak lu muy jëriñ askan wi, loolu la de. Li nga li ñuy dund moom Passy yëpp xam nañ ko, année bu jot la même chose. Fi mu ne nii plus de maire bi bu mu yëg plus de 10 ans ñu ngi dund lu métti lii. Avant si Moussa Ka jógee avant maire beeg ñëpp ñu ngi dund benn dund bi ñëpp, muy citoyen Passy yëpp, mbooloom politicien ñëpp a ngi ci teg seen bët, ñëpp a ngi ne teg. Ah daal nag ah Ban pexe? Amuñ pexe, ñun mënuñoo nga ci ndox mi, amuñ pexe, amuñ xaalis bi, Yàlla mayuñu kattan boo xam ne nii mën nañoo defar bigool dem. Amuñ dara lu dul toog rek muñal ko Yàlla mu ñu ko teg, xanaa dina ko mos a tekki incha Allah. Waaw, yéen ñu ngi leen di gërëm di leen sant, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Lii yëg-yëg la rek, xam nga mënoon ngeen ne du leen jaral ngeen di dugg si ndox mi di seet citoyen ak nit ñi duñu dund bi ñuy dund. Seen rajo bi yéen a xam fu mu bëgg a yegg, Yàlla na leen fa Yàlla yegg la. Yéen ñi nekk si rajo bi, Yàlla na Yàlla yokk seen maqaam bañ dégg leen si yeneen gox. Ok, merci, kontaan nañ, jaa ngeen jëf, bëggee bu wóor.
Voilà, jaajëf. Kon ba léegi ñu ngi taxaw ak Ousmane Thiam. Yaakaar naa bi nga xamante ni ñu ngi présenté deux moto pompes yi nga xamante ni monsieur le maire de la commune bu Passy jënd na ko ci budget mairie bu Passy lu tolloog 3 millions, bi nga xamante ni ñu ngi doon distribuer wala boog di présenté population bu Passy deux moto pompes yooyu, moom mu ngi woon si jotaay boobu. Tey jii nag mu mel ni moto bi secteur yi nga xamante ni bokk na si yi ñu war a ciblé pour mu war fa liggéey, yow si sa secteur si la bokk. Tey bi nga ñëwee fekk inondation bi mel ni sa kër, lan la sa xel njëkk a daj?
Waaw, bon, lii moom, bon, maa ngi nuyu yéen ñëpp ku si nekk si turam ak santam, vraiment di rafetlu lii, parce que foog naa lii day wane ne bon, yéen Passy leen ñor, te teg si aussi vraiment li ñuy dund métti na leen, comme ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yow fii ngay liggéey, am nga fi place, chambre froide ngay nekk. Bon, lii ñun yàgg nañ koo dund, duggulet quoi. Man je me dis que ne ren sax lay gën a pire, puisque boo seetloo ndox mi instant bi, Awa Diallo mi, boo xoolee ndox bi doon dem këram yëpp dafa clôturé. Donc da ngay gis ndox mi doon dem këram yëpp dafa rejeté wu ñëw si yoon bi, dugg si kër yi quoi. Xam nga lii nag, bon, duñ ne gulet quoi, lii ñun yàgg nañ ko dund quoi. Chaque nawet lii la ñuy dund. Bon, vraiment ñun métti na nag, mais xam nga lii moom, bon, tàmm nañ ko quoi. Xam nga li ñuy wax rek tout le temps moom la ñuy wax, ñi ci def jéego ñu ngi leen di remercier, puisque man lii à chaque fois bu amee, man maay ki nga xam ne may njëkk a interpeller monsieur le maire. À chaque année waxu lii, heure bu ma ko fëggee tamit dina ma wuyu, dina dalal sama xel, dina ma wonit aussi vraiment jéego yim ci def, puisque doomu aadama tamit booy wax da ngay wax sa aqulay talay, da ngay wax sa dëgganteeg Yàlla. Xam nga chaque année bu ma ko ne lii, dina ma ne Ousmane, mu ne ah, mu ne ma gis nga lii, réunion bii laa ci def, envoyé ma ko par WhatsApp. Xam nga document yi lañ ci tenir au niveau du ministère bi, envoyé ma ko, lii laa def ak gouverneur, lii laa def ak préfet, lii laa def ak waa président, lii laa def ak lépp. Donc comme nag bon, affaire canalisation vraiment nekkul compétence mairie, wala mairie amul alal joo xam ne tey jii war na ko mën a def pour canalisation lii jóge fi, puisque lii canalisation donc moo ko fi war a mën a génn. Xam nga, mais li may wax mooy tey jii dëkk bi nit ñi waruñoo xool rek ne Pape Cissé la, puisque Pape Cissé moo jiite, puisque dafa am ñoo xam ne ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi dëkk si dëkk bi, dëkk si koñ bi, dëkk Passy yëpp. Xam nga kon lii dafa war a ñor képp kuy doomu Passy. Xam nga ñu fexe ba inondation bi, mbënd bi, lii jógee au niveau de Passy dem feneen. Lii autant amuloon. Kon bu demee ba am, foog naa monsieur le maire ak la muy indeeg, Ousmane Thiam la muy indeeg, Seydou ak la muy indeeg, yow mi ak la ngay inde, buñ ko boole woon tey rek am na loo xam ne nii dina ko war a mën a mën ñu suqale ko ba lii bu fi jógutoon à 100 % it, 50 % yi dina fi des. Mais tey buñ ne mairie bi rek wala ñu bàyyee lépp mairie bi rek, mairie attanul lii. Nit booy wax da ngay wax sa aqulay talay, mairie bi rek attanul ti. Donte nag man comme ni ma ko waxee woon fee, mairie ñun mooy suñu répondant direct boo xam ne nii suñu amee lu ñu naxari, maire la ñuy dem waxu ko, puisque li ma ko wax moo fi suñ Macky Sall, puisque moom peut-être moom moo mun a dem wax ak Macky Sall. Ñun bu ñu mënoon a jot Macky Sall dañ koy yot waxul réellement ce qui se passe, te Macky Sall xam na li fi xew. Gouverneur ñëw na fi, préfet ñëw na fi, xam nga ministre ñëw nañ fi, lu nekk ñëw nañ fi, ba léegi zéro, gisuñ si dara. Donc lii amuñ ci yaakaar kenn ku dul Yàlla mi ñu ko tegal la ñuy xaar mu tegal ñu ko, ak les bonnes volontés, en commençant par monsieur le maire ak la famille Dem la, ay ñoom Ibrahima Dem, Amadou Dem, Debe Dem, tout le monde. Xam nga daaw fii ñoom ñoo ñu fournir carburant, vraiment grand Amadou Dem, grand Ibrahima Dem, Debe Dem, amul ku si joxewul, ñoom Ahmed Samb, tout le monde vraiment par l'aide de Pape Gueye ak Amadou Wane. Fi ñu toog lañ xool sapeur yi seen carburant jeex, ñun ñu jóg vraiment dem kii, xam nga def ay kii si réseaux sociaux yi, gars yi wax dëgg sa Yàlla jàppale. Loolu sax mën naa wax ne ba léegi am na loo xam ne mu ngi des, ñu ngi ko fi garder. Donc li may non, deux moto pompes yi jàpp naa ne suba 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 mën na commencer, puisque deux moto pompes yi bu ko mairie indee, maire indi ko, pour fii la, pour dëkk bi la, donte du pour Léona rek. Xam nga loolu it ñu bañ si bàyyi xel wala ñu miser wu ci trop, puisque sapeur yi bu ñu indee teg benn moto pompe, ñee indi benn, ñeneen bu ñu soxlaa tamit si inondation, puisque fii la wulee ñaay, mais am na feneen, ñee dañ koy jël utiliser ko. Moto pompe bi du pour moto pompe Léona, moto pompe pour Passy yëpp la. Fépp fu inondation nekk, fépp fu ndox nekk, ñu mën koo évacuer sànni ji ko pour askan bi nekk si jàmm, dañ koy def.
Xam nga, mais lii tey dañ la ne première taw mu mel nii, dañ ne la bu continuer, xam nga, bu continuer woon tey jii bâtiment bi du fi nekk, puisque sama rakk même bi koy tabax, man am man nee naa fii bu fi tabax. Xam nga, puisque lii amul benn sens lii boo ko defee, puisque lii ba tant que nee naa la canalisation amul fii, say lii du saafaraw. Fii dañ laan jóg, ñun ñoo doon jóg guddi, ñoo doon dimbale Ndey Penda, ñoo doon génne ci Xari Diallo, man ak Baye Cheikh. Donc am na ay minuit, une heure ñoo fi doon jóg di def fii lu nekk. Xam nga, koñ bi yëpp ñun ñoo leen doon secourir. Am na loo xam ne nag am na fu muy yem quoi, vraiment. Donte am na ay jéego yuñ def nag, ñu ngi koy rafetlu bu baax, muy mairie bi, muy ay ñeneen ñi ci def jéego yëpp, mais nañ jàpp ne daal mbir mi mbiru Passy la. Xam nga, waaw, tey muy maam ñu ngi woo ñoom ñëpp, ay maam Baye, tout le monde la ñuy woo, waaw, puisque moom it tey lii bokk na si liggéeyam, puisque kuñ ne ingénieur nga, am na loo xam ne tamit sa xam-xam màcc na si wàllu yenn yi. Moom it tamit vraiment ñu ngi ko ciy xaar. Bon, ça fait des années nag, wax dëgg si Yàlla, waxuñ deful ci dara nag, mais am na loo xam ne mu ngi koy def. Mais ku ci nekk rek ñu ngi leen ñaax te xam ne mbir mi du mbiru mairie, du mbiru ay monsieur le maire wala lii, du mbirum politique, mbiru askan bi la. Ñuy dund lu metti, ñu war leen jàppale, ñu yuuxu wallu, di ñaan ku ñu ci mën a jàppale, jàppale te Yàlla tax. Wasalaam.
Suñu édition spéciale ak doxantu bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci quartier Léona, mu nekk loo xamante ni nag ci amour lañ ko doon amalee ak wan population bu commune bu Passy li nga xamante ni mooy suñu ambition ci métier bi ak objectif u Passy TV. Mu jaral ñu guddi na, mais terewul ñu ngi wan askan bi li nga xamante ni mooy coono bi ñuy dund. Lépp nag ci wax yombut, waaye dégg-dégg yi su dee am na benn dérapage wala benn wax boo xamante ni méngoowut ak li ngeen bëggoon a dégg, ñu ngi siy jégalu bu baax a baax. Xam ne ay ndaw lañ te dañuy jéem, te kuy yéeg ku nekk yow yaay daanu. Kon loolu ñu ngi leen siy jégalu bu baax a baax su dee am nañ jumte. Xam ne lu baax solution lañ bëgg, bëgg askan wi am li nga xamante ni moo di dund bu ànd ak xel mu dal, moo ñu tax a sol suñu dàll xuus ci biir ndox mi ngir wan askan wi jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu caméraman Seydou Aline Sow, ci micro bi Mohamed Touré. Jaa ngeen jëf.